Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, justice daal di am ab tiis niki tey jii ci génnuk àdduna doyen des juges di Samba Sall. Niki sànq laata 6 waxtu la daal di dëddu àdduna. Dinañ ci ñëw jaar-jaaram ak it la nga xamante ne jot na ko def ci wàllub yoon fii ci mim réew. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono itam, la nga xamante ne moo jëm ci wàllub njënd beeg njaay bi, jëwriñ guñ ko dënk jàpp ne na nag lenn du manqué ci wàccaayu koor gi la ak ba weeru koor bi daal di jeex. Ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dina janoog way taskatu xibaar yi ak it consommateurs yi niki tey ji ngir rek daal di àddu ci la nga xamante ne moo jëm ci wàllub njëg yi ci wàccaayu weeru koor gi le. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Waa ASCOSEN ñoom nag la ñu mett lu bokk na ci njëggu cher gi ñu nemmeeku ci bidongu 20 liitaru dëwlin gi. Fi mu ne nii bàyyeekoo na ci 2600 jàpp 4000. Loolu nag jàpp nañ ne duut la nga xamante ne moom moo daal di jàddu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ne mel itam dinañ àddu ci askan wa nga xamante ne ñoom ñoo yeewoo ca diggante yenn Tubaab Jalaw, Popenguine, Kenya buur. Ñoom nag lu jëm ci seen wàllu séddale ndox, gis nañ ne nag fi mu ne nii yëf yaa ngi gën di yokk, ndaxte nag SONES daal dina fa andip lu toll ci 200 mètre cube waxtu su jot ngir rek ñu gën leen a yaatal la nga xamante ne moo jëm ci wàllu séddale ndox wi. Askan wa fa daal di ko rafetlu. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lii leen di association sàmm jikko yi, ñoom nag tëdd bañ nañ ba tëdd ci naaj mi ne duñu daal di daganal lépp lu jëm ci wàllu góor jigéen fii ci mim réew. Ba tax ñoom nag ndikite ji la ñu génn jàpp nag taxawal seen kuréel googee ne dinañ ci am ab doogaanu ñaxtu ci fan yi ñu jëm. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Loolee itam di ngeen ci mën a àddu ci njeexitalu xibaar yi ci wax sa xalaat lay doon. Ñu ànd ceek kile di Alassane Wade moo féete ci xarala gi.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Alxames 8 fan ci weeru avril atum 2021. Xibaar yi ñu doore ko ci tiis li dal ci réew mi, rawatina ci wàllu justice. Doyen des juges Samba Sall di magistrat bi nga xamante ne nag ci mujjanteelu formation moom moo waroon a àddu ci coow li dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ginnaaw bu mu ko daal di defee sous contrôle judiciaire. Moom nag niki sànq ci ngoon la daal di dëddu àdduna. Ñu jàpp ne nag dafa daal di woon jàmbat feebar ginnaaw bi nga xamante ne nag waroon na déglu ñi lee di Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moo jëm ci coow li doxoon ak moom ak ndaw soosé ci ndorteelu weeru mars gële ñu daal di génn. Kan mooy doyen des juges Samba Sall? Mu ngi am lu toll ci fu 58 at ni ko bésu Yàlla jonn tey ji. Amadou Moustapha Dieng.
Doyen des juges Samba Sall wujj na boromam alxames tey 8 fan ci weeru avril. Moom mi nga xam ne moo waroon sax lijjanti mbirum dossier bile diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ginnaaw bi nga xamee ne juge Mamadou Seck huitième cabinet dafa désisté woon. Samba Sall la ñu joxoon dossier bi, déglu Ousmane Sonko, daal di koy wax lu mu koy toppee, ba sax daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Moom moomule moo dëddu tey, daal di fiy bàyyi boobule dossier ginnaaw bu ko feebar daal di tëralee. Magistrat Samba Sall bile di fàttaliku ne moom it moo yoroon dossier Aïda Ndiongue, dossier Thione Seck. Jamono yooyu mi ngi nekkoon juge deuxième cabinet d'instruction. Samba Sall mi ne it moo ligganti woon mbirum Khalifa Sall ba daal di koy tëj diiru 5 at. Ci fàttali it, juge Samba Sall bile moo placé woon sous mandat de dépôt ki nga xam ne moo di député Seydina Fall Bougazelli ci mbirum ligganti koppar gu sellul. Samba Sall mile ñi ngi ko fal doyen des juges weeru octobre 2015. Fàttali ne Samba Sall mile Saalum Saalum la, ndax mi ngi juddoo dëkk bi ñu naan Sokone ci atum 1963, nekk koo xam ne ko amoon taxawaay la, ànd ak dal, te it taamu di ànd ak moromam yi nga xam ne la bokkaloon liggéey, waaye it la bokkaloon fu mu dëkkoon, daal di mag ak ñoom. Atum 1998 la génn moom ak ñu mel ni Serigne Bassirou Gueye, nekk tey procureur ci centre de formation judiciaire bi nekk Ndakaaru. Ginnaaw ba mu jaaree ci lenn ci ay tribunaux correctionnels, mu mujj nag daal di teeri poste doyen des juges. Ñi ko xam di seedeel ne Samba Sall mile ku xamoon texte yi la, te it daf ko doon doxal ni mu waree jëm ci wàllu yoon. Ci ndawam it nee nañu ku bëggoon football la, ndax it nekkoon na sax joueur club local bile di Kelefa bi nga xam ne moo nekkoon foofale ca Sokone. Nit ñi xamal ne it ku bëggoon liggéeyam la, ginnaaw bu mu ci amee xerañte boo xam ne bu mucc ayib la. Niki noonu amoon na soxna ak it ay doom.
Amadou Moustapha Dieng. Ci noonu itam ñoo ngi yëkkati suñu njaal, groupe Sud Communication daal di ko jàlle askan wi, rawatina li leen di famille judiciaire ci génnuk àdduna ki leen di juge Samba Sall. Ci noone waa mouvement M2D Nekk itam Mouvement pour la défense de la démocratie, ñoom nag daal dinañ ànd ci dogal gi nga xamante ne nguurub Sénégal daal dina ko jël ngir rek daal di fexe lépp la nga xamante ne moom moo ruuse ci coow li doxoon diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba ñol ñol daal di ci am ay bakkan daal di ci fàttu. Commission boobee ñoom ànd nañ ci dàpp ne nag faaw ñu daal di fexe ñu doxal la nga xamante ne moom moo jëm ci fànn boobule ngir rek ñëpp xam ana fan la dëgg gi féete. Ñi nga xamante ne jot nañ leen te faat, ñu fexe itam lépp lu jëm ci wàllu yaama neex ak teef gi ñuy nemmeeku ci réew mi ñu daal di ko dakal. Mouvement M2D nag sàkk na ci nguurub Sénégal mu bàyyi ñu mu duppee ne ñooñu ay otage politique lañ te ba léegi ñuy wéy di des ci bërëb yi nga xamante ne moo jëm ci wàllub ndungu siin yi.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Ñu àddu ci beneen mbir, bokk na ci wàccaayu weeru koor bi di shawru Ramadan, lu jëm ci wàllub la ñuy jëfandikoo. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njënd ak njaay jàpp na ne nag lépp dina yemb te amut benn yokkute gi nga xamante ne dinañ ko ci def, ndaxte nag service de contrôle yi ñoom dinañ wàcc ci biir jaaba yi ngir rek daal di taxaw bu baax a baax la nga xamante ne moo jëm ci wàllub yemale ci wàllub njëg yi. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci fànn boobee di Aminata Assome Diatta niki tey ji la janoog way taskatu xibaar yi, Adama Ndione.
Marché bi dina fees dell ak lépp lu ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam ci weeru koor gi. Ministre bi ñu dénk wàllu njënd meek njaay mi di Aminata Assome Diatta di ci dalal xel yi.
Waaw, koor gi moom incha Allah marché bi dinañ ko approvisionné bu baax a baax te incha Allah prix yi dinañ nekk foo xamante ne lu nit mën nangu la.
Itam dinañu contrôler lépp luy produit bu ñuy jëfandikoo ndax mucc na ayib, jaare ko ci service yi nekk ca ministère ba ngir ñu mën gën a sàmmonte ak njëg yu ñu tëral ci marché bi.
Waxtaan ak commerçant yi ak consommateurs yi ci lépp li nga xamante ne soxla nañ ko ci ndundun askan bi, ndax xam nañ ni weeru koor li ñuy consommer dafay bare. Aussi waxtaan ak commerçant yi, wax leen ni dañu war a gën a ñaax suñu bopp, ñoom it ñu ñaax seeni membre, ñu fexe ba prix yi ñu respecté ko, ndax nag gis nañ ni pandémie bi sonal na bu baax population bi, donc mënuñoo nangu ñu profité encore ci Ramadan bi pour que mu am hausse des prix.
Yeneen matuwaay itam dinañ ko daldi jël ngir jafe-jafe yi aju ci dajale produit yooyu wala di leen denc lu yàgg man jàppandal, ndax yu ci bari dafay yàqu ci loxoy producteurs yi, la Aminata Assome Diatta daal di wax.
Jafe-jafe yi ñu wax notamment pour jot ci seen i yenn commandes yi, waaye gis nañ ni saa yu ñu jànkoontelee yooyu jafe-jafe rek, bu ñu saisiré suñu service technique yi, réponse yi ñu ci war a indi dinañ leen ko indil. Donc di leen di rassurer nañ ni tamit ni am nañu intérêt ci wàllum infrastructure de stockage, ndax tey jii gis nañ ni producteurs yi li ñuy am ci surtout ci wàllum maraîchage, li ñuy am ci produit dafay bare, mën nañu dundal sax un an, waaye jafe-jafe stockage bi moo tax ba du ñu mën a couvrir loolu. Non seulement dafay nekk perte post récolte, waaye tamit daf ñuy lor ci wàllum koom. Donc nee nañu bëgg nañu taxaw ak ministère bi ñu liggéey ci wàllum infrastructure yooyu.
Ministère bi ñu dénk wàllu commerce di ñaax way jëfandiku yi ñu moytandiku produit yu ñuy jaay ci mbedd mi, waaye itam ñii di commerçant yi ñu bañ profiter rek ci koor gi jaay ay ñam yu mën indi loraange askan wi.
Ci fànn boobee la ñuy dese ci yokkuteeg njëg yooye, bokk na ci kandik diwlin gi nga xamante ne 20 litre lay daal di def, lu toll ci 2600 lañ ko doon daal di jaaye. Fi mu ne nii daal dina yokk ba 4000. Loole waa Ascosen jàpp na nag du wut yoon tey, du wut yoon ëllëg, ba tax rek faaw ña nga xamante ne moo jëm ci wàllub luy jënd ak njaay ñu daal di taxaw ci fànn boobule. Momath Cissé, ñu teewlu ko ak Adama Ndione.
Gis nañ ne bi ñu joxee présentation bi, quantité yi am na, mais quantité bi nag attiré nañ suñu attention ci diwlin, parce que diwlin bi dafa cher, jógee ko 13 000 francs de 20 000 francs. Jox nañ ñu nag ay assurance, wane ne am na ñu waxtaanal ci autorité ministre des finances que dinañ jël ay mesures mu wàññeeku, mais mesures yooyu nañ ko appliquer le plus rapidement possible. Mais dinañ ko jël rek te Ramadan bi ñëw na ba pare, ba moytuwut buñ ci jogul dana jàll, consommateur bi jënd au prix le plus fort. Kooku ñun bëgguñu ko. Donc ñu attirer attention bi, ñu def le plus fort. Wax nañ benn fédération jog na di wax ci affaire mburu mi, di menacer gouverneur yi, mais accessibilité géographique consommateur bi daf ko am ci période weeru koor. Pandémie bi lañ nekk, rang yi ñu doon gis ci boulangerie yi day indi contamination. Donc nañu def ay kiosque. Moo wax gouverneur yi que nous sommes plus de 15 millions de Sénégalais, accessibilité géographique Ñun la ñuy ñaan ci mburu mi, mais pas di ñu diriger directement à la boulangerie, ñuy dox ay 4 kilomètres. Corps de contrôle foog mu am. Ñun itam consommateurs yi war nañ vigilant, seet li ñuy jënd lan la, seet composition bi lan la. Buñ ci amee doute, ñu woo corps de contrôle, ñu ñëw réprimander, parce que am nañ base légale lu ñu ko wax. Nag bëgg nañ ciment beeg fer bi ñu xoolaat ko, parce que itam yokku na.
Lu jëm ci wàllub saytub aire marine protégée yi doon na la nga xamante ne moom la ñu doon waxtaane ci direction des aires marines protégées bu jëriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub alam gi. Mbëbët la bokk na ci ñu daal di fexe ci ndajeb 2 fan yooyu xool ana nees la ñu def ba daal di fexe gën a suqali, gën a gimmil la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu bërëb yooyu, jàpp ne day jàpp ci lu jëm ci wàllub koom ak nekkinu nit ñi. Colonel Sankoun Ndiaye moo nekk conseil technique bu ministre de l'Environnement et du Développement durable. Ñu teewlu ko ak Moustapha Sall.
Aar sunu alam bi ci biir réserve communautaire protégée. Réserve yu nga xam ni Sénégal def na ci ay jéego yu am solo. 2012 déjà ñoo ngi woon ci 1 % de réserve communautaire protégée. Fi mu nekk nii ñoo ngi ci 2,44 %. Ñu jóge ci lu mat juróom réserve communautaire protégée, ñëw fi mu nekk nii ci 14 réserve communautaire protégée. Dafay gën a yaxanal alam bi, di gën a yaxanal fi nga xam ni foofu la jën yi di amee pour mën a gën a suqaliku, renouveler stock bi. Loolu dafa am solo, ndax li ñuy def nii dafa war a nekk lu nga xam ne xalaat yi lu ci génnee ñu mën ko dugal ci politique, mais ñu mën ko dugal ci texte yi pour nit ñi di ko jëfee aussi. Stratégie bi nga xam ne moom lañ tëgg, kilifa yi wax ni yoon bii ngeen war di jaar. Stratégie boobu xoolaat nañ ko, xool nuñ koy adapté par rapport ak défi yi ñu nga xam ni littoral bi. Xam ngeen ni am na loi bu nga xam ni ñoo ngi ko ci tëgg pour jéem a xool littoral bi nan lañ koy organiser. Loolu intéressé na aire marine communautaire protégée. Donc loolu lépp ñoo ngi ci boole di ko xool ak communauté yi nga xam ni vraiment ñoom ñoo nekk ci terrain bi, ñoom ñoo ci liggéey ba pare am ci intérêt, parce que li ñuy def yëpp ngir seen njariñ la. Fan ban yoon la ñuy gën a jaar pour mën ko yaxanal, mën ko aar, mën ko ñoŋal? Donc mu nekk gouvernance bu nga xam ne nag nit ñi ku nekk daf ciy joxe xalaatam, ku nekk daf ciy participer. Réseau aire marine communautaire protégée yooyu ñu war a créer dafa am solo, ndax 14, xam nga ni jën yi ñoom xamuñu frontière. Ci écosystème yi aussi danoo am interrelation. Loolu moom moo tax ba ñoom ñëpp ñu war a lëkkaloo, di waxtaan, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax li ñuy def mu mën a ànd.
Di colonel Sunkaru Ndiaye moo nekk conseil technique bu jëriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu keew gi fii ci mim réew. Foofe ca askan wa yeewoo ca yéen Tubaab Jalaw, Popenguine ak Kenya Buur, lu jëm ci wàllub ñàkkum ndox mi ay fàttaliku kese lay doon fii lekk ay fan ginnaaw ba nga xamante ne nag daal nañ fa tabax ak forage ak château d'eau niki atum 2016. SONES fi mu ne nii fas yéene na daal di yokkaat beneen forage ba nga xamante ne ñoo ngi ko tabax foofee ca Kenya Buur nekk ca Popenguine, lu toll ci 200 mètre cube waxtu su jot lay xel di séddali. Loole nag dañ koy daal di yóbbu ci diwaan yooyu ñu daal di tudd sànq di Tubaab Jalaw ak yéen. Njëg la nag ñoo ngi ko daal di xayma ci 2 milliards ci suñu koppar. Denisia Sambou.
Yéen ak Tubaab Jalaw bokk ci gox yi dee faral di gën a ñàkk ndox ci région wu Dakar. Charles Fall, directeur général bu SONES.
Ku xam yéen xam ni daanaka ci département Tëngéej la bokk. Yéen, usine Kër Momar Sarr moo koy may ndox. Ñu koy jëlee fële ci benn piquage bu nekk côté ginnaaw Bargny. Wante département wu Tëngéej mu ngi màgg màggaay boo xam ni mën nañu wax la yéen dafa laxatu léegi nekk bout de réseau ci caatu réseau bi. Loolu moo gën a indi jafe-jafe ndox yi nga xam ni ñu ngi koy dund fii ci yéen. Mu fekk tamit ni yéen dafa kawe. Bañ nañ ko ba fële fi nga xam ni mooy capitalu yéen, muy yéen géej ak bi ko toftal yéen kaw. Tur bi rek wane na ni kawe na lool. Kawe na, kon pour ndox mi mën a dem ci kër yi, il faut mu am pression bu bari.
Loolee sax moom moo waral projet wu urgence fexe nag xool nu ñuy def ba may ndox gu sell te doy askan nga yeewoo ca Tubaab Jalaaw ak yéen.
Foofu zone yooyu ay 4 waxtu lañ daan am ndox ci bis bi. Loolu lañu seen eau jottali. Loolu nag ñu ni il faut ñu aussi pexe. Moo tax daaw gouvernement bi samp fa ay surpresseur fële sa yéen kaw. Loolu moo waral tey seen jot ci ndox gën a yomb. Ñu ni tamit gu ñu yam foofu, ndaxte Tubaab Jalaaw tamit jege na yéen, mais Tubaab Jalaaw kawe na daa, wante suuf si am na ndox, wante ndox bi dafa am weñ. Daawati géej sax état bi Def na fa forage, ndaxte guléet sax Tubaab Jalaaw gon am forage, ndaxte am na benn école bu nekk foofu, benn école artistique, daanaka fa la nit ñi doon rootee ndox ci benn teen. Ñu def fa forage, ndox mi awoon na xonq tuuti, wante moo tane woon nen. Gouvernement bi tamit yokkaat ñu, sasaat ñu, ñu ni gañ ñuy tabaxaat fële ci Kiñambour ay forage yu bees, benn forage boo xam ne ndox mi tamit qualité la. Ñu ni pour ñu transférer ko ba Tubaab Jalaaw, mu yokkaale doole ndox mi fële ci yéen, ak benn station tamit de pompage yóbbu ndox mi ci population yu Tubaab Jalaaw yi, Ndayane ak yéen.
Jumtuwaay yoo xam ne du yàgg dara dinañu tàmbali yu Popenguine, ñu leen di xaar ci weeru mai, yu Tubaab Jalaaw ak yéen gën a yéex ci weeru silet. Tubaab Jalaaw, Denisia Somb pour Sud FM.
Denisia, dañuy desandeeg yow ki la ñu daal di toftal ci jaraaf bu commune bu Yène Jalaaw di Ibrahima Ndiaye daat na ne nag li ni mel dina andi nokki bu baax a baax askan wa fa yeewo, ñi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi doon def seen kéem kattan ngir rek daal di amub ndox, te loolee xaaju guddi la doon ñëw. Ibrahima Ndiaye, ñu teewlu koog Denise Samb.
Di wax ne tey dañu am mbégte ci li ñu fi def tey, waa SONES ak waa SEN'EAU, mu nekk ay ouvrage yu am solo, mu yokk ndox bi ci commune Yène. Ku ne xam na ne Yène fi mu situé, dëkk yi yenn yi ci ay tund lañ nekk, ba tax na pour ñu am ndox te na mu waree dafa jafe woon. Naam, amoon na réseau ndox ci commune bi boo xam ne bi alimentation bi doon na, mais ñi ci doon bénéficier wu mooy ñi nekkoon ci booy dugg ci réseau bu fa mu duggee ci biir Yène. Mais à part loolu, ñenn ñi doon nañ toog ay waxtu du ñu am ndox. Mu nekkoon na jàmbat boo xam ne bii commune bi def ko yitteem, mu saisir ci nag ay opportunité ku mel ni SEN'EAU ak SONES pour que loolu ñu mën ko saafara. Surpresseur bi mu ngi booy dugg Yène, nekk ci booy jógee Yène todd di ñëw, surpresseur Yène kaw lañ ko tudde, mais dafa nekk loo xam ne tamit dafay pomper ndox bi pour que ndox bi mu mën a yegg ci ñi nga xam ne dëkk nañ fu sori, parce que Yène ni mu bindoo, ñi nekk ci axe routier bi rek presque nee naa la ñoo doon am ndox ci waxtu ñu ko bëggee, mais bu dëkkuwaay yi xawee nekk ci biir rek, ñooñu dootuñu woon am ndox. Mais bu surpresseur bi ñëwee, dana matale loolu, bu ko defee comme ça koo nekk ci biir Yène rek di nga mën a am ndox ci fa nga ko bëggee. Beneen bi moo di fii ñu ñëw ci Toubab Dialaw, réservoir bi nga xam ne ñu ngi koy visité, dana nekk loo xam ne lii à partir de Toubab Dialaw, ñu jëlee que forage bi nekk Kiñaabour mu jaar Popenguine, dafay alimenté wu ci réseau bi nga xam ne day dem Toubab Dialaw, parce que ci réservoir bi day alimenté Toubab Dialaw. Bu ko defee problème bi day ñëw impacté jokkoo ak réseau bi nga xam ne dafa jóge Dakar, liy jóge Toubab Dialaw jaar ak Popenguine Ndayane, bu dugg see day am loo xam ne day dugg ci réseau bi. Bu ko defee kenn dootul am problème mu ndox booy jàmbat. Ñu leen di gërëm ci loolu, parce que taxawaay bi ñu ci am ba defal ko commune Yène yëpp, population yi mën a am ndox ci waxtu yi ñu ko bëggee, mu nekk qualité boo xam ne bii dana matale ndox bi. Loolu dañ ciy sant Yàlla, parce que bu dul woon loolu, problème bi toujours ci commune bi lay reposé wu. Mais Yàlla def na ñoom jàppale nañ ci ba loolu am na satisfaction tey ci ouvrage yi nga xam ne moom lañ ñëw di ko visiter pour mu mën démarrer ci jamono yoo xam ne yi yu néew lay doon, pour que problème ndox daal nekk loo xam ne ci biir Yène dañ koy fàttali ko, mais dootuñu ko jàmbat, te dana nekk loo xam ne dina saafara problème bi pour que askan wi mën ci gis seen bopp.
Association Ànd Sàmm Jikko Yi ni ki tey ji nag la ñu daal di génn bañ ba tëdd ci naaj ma ne dañu dagganal la nga xamante ne moo jëm ci wàllub ñaari tur yooyu fii ci Sénégal. Ñoom nag dinañ def dogaanu ñaxtu, def itam doxu yeete ci lu toll ci 45 département yu nekk ci Sénégal, dem ci këru kilifa diine yi ngir rek daal di leen ñaax ci loraange yi nga xamante ne mbirum góor jigéen moo ngi koy def ci àdduna si, rawatina ci doomu aadama yi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag dinañ def lu ñu duppe proposition de loi, yóbbu ko foofee ci Assemblée nationale ngir rek ñu daal di criminaliser lépp lu jëm ci wàllub homosexualité. Fa seene amal itam doogaanu ñaxtu bu rëy fii ci réew mi. Ismaïla Marcel Koli.
Kuréel bu ñu duppee Ànd Sàmm Jikko Yi du nangu benn yoon ñu daal di daganal mbiru góor jigéen ci réewum Sénégal bi nga xamante ne lu ci ëpp ay jullit lañu wala am nañu ay ngëm-ngëm. Ki xam la lu ñu mel mooy Ababacar Mboup, di coordonnateur bi kuréel.
Waaw, Ànd Sàmm Jikko Yi tey lu ëpp 50 mbootaay seq ko. Bi ñu yégee ni Nations Unies dafa bëgg dugal ay yenn àq ak yelleef yoo xam ni boolewu ko woon ci Déclaration universelle des droits de l'homme, te mbirum minorité yi lañ koy faral di tuddee, góor jigéen ñi bokk ci ak yeneen ak yeneen, te gouvernement bu Sénégal finalement nangu ko depuis 2016, tàmbali di ko doxal. Waaye quant à góor ak góor gu naan dañuy takkante, ay jigéen ak jigéen ji takkante, di def ay gay pride, loolu ñun duñ ko nangu ci réew mi tey, duñ ko nangu ëllëg. C'est-à-dire il faudrait que Nations Unies Lobby yi, ñoom ñëpp seen xel ñu génne ko loolu ci Sénégal, suñu bakkan yi di ko fekkee.
Ginnaaw bi ñu wëree Sénégal ngir ñaax askan wi ci lorange yi nga xamante ne lii mën na ko am, biñ ci noppee lañu jël dogal yóbbu projet de loi ci Assemblée nationale ngir ñu criminaliser homosexualité.
Dañu dem ci kilifa diine yi, xalif généraux yëpp lañ dem waxtaan ak ñoom, dem aussi waxtaan ak jàngu bi, dem waxtaan ak le roi d'Oussouye, dem waxtaan aussi ak nit ñi nga xam ni dañu yor mbootaay te am taxawaay ci réew mi. Bokk na ci syndicalistes yi, bokk na ci parti politique yi, parce que bokk na ci kuréelu góor ñi ak jigéen ñi ak mbooleem kuréel yëpp. Bàyyiwuñu kenn ak fu nit mën a féete, ndax lii du mbiru ngëm-ngëm kese, mbiru société la, mbiru penc la, mbiru askan la. Loolu moo waral nag ñoo xam ne yoon may nañu ko, suñu diine may nañu ko, ñu lancé pétition bi. Bu sénégalais yi signé massivement, te kilifa diine yi signé nañ ba pare, kuréel yi ma la limal aussi signé nañ ba pare, ah bu boobaa nag ñu jébbal ko gouvernement bi. D'abord dañ leen koy jox, ñoom ñooy def projet de loi, mais dañuy jaar aussi ci Assemblée nationale, def jaar ci député yi aussi pour proposition de loi. Ñaar yëpp benn but rek la am, mooy pour am loi buy criminaliser l'homosexualité.
Mu yokk ci ne dinañu toogaat ñaxtu ci Place de la Nation bu weer mai amee 23 fan pour gën a ñaawlu lu ñu mel.
Le 23 mai 2021 à partir de 10 heures, ñëpp war nañ leen Place de la Nation. Mboolem département yëpp aussi dañ fay organiser même heure bi, même jour bi, manifestation boobu.
Ànd Sàmm Jikko Yi nag, mbébétom mooy ñu daal di fexe défendre jikko yu baax yi ci mim réew.
Ismaïla Marcel Koli. Ci noone la ñuy àddu ci kuréel gi ëmb ñu yëngu ci wàllu aj ak umra. Ñoo ngi woon foofee ca Kaolack. Xalifu général bu Medina Baye daal dina leen dalal, bokk na ci itam bu nekk ca Kaneen ak Léona Niassène. Ci noone buñ ca noppee la ñu daal di séddale foofee ay masque ak ay gel ngir rek daal di fexe ñaax askan wi ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllub xeex gu ñuy xeex mbas mile. Abdoulaye Gueye moo àddu ci seen tur, ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Boobu mooy Coordination sénégalaise des acteurs du pèlerinage et de la Umra, ki ko jiite mooy Alhaji Idrissa Gueye. Ñëw fii ci Kaolack ànd ak le vice président Mouhamadou Mansour Mbaye, waaye ànd it ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñëpp nag, le trésorier gi nañ ko sànq muy imam Mohsin, ak ki yor commission religieuse ak ñi yor organisation, ñoom ñëw nañu ànd ak ñun fii ci Kaolack. Waa tànk ñu mbooloo mii di dégg nga ci ay acteurs pèlerinage ak umra lañu. Kon li ñu yëngatu mooy aj. Bu ñu ñëwee Kaolack nag, dañ fi fekkin, macha Allah, suñu njaatige di al imam Ahmad Mouhamadul Amin Kane. Ngeen xam ko bu baax, muy doomu dëkk bi di yëngutu ci wàllu ak fii. Sensibiliser leen ci ñu fexe rek ba bàyyi xel ci feebar bi. Xam nga feebar bu ñu demee ba mu tukkal àdduna, ndax yemul Sénégal rek, àdduna yépp la nekk. Kenn ku ne da ngay xeex pour mu deñ. Te ni ñu koy waxee, ñun li ñu gëm ne mooy xeex feebar bi mënul weesu ñeent yi: mooy di saraxe, di tuub, di jéggalu borom bi, waaye nag di wax ak kër docteur ñi nga xamante ni comme nii ñu leen ko waxee ñoo fi ne, ñu gën a gëmloo nit ñi ni dañu war a taxaw. Wax dëgg Yàlla, fii de war nañ ñu ci firnde bu rëy, macha Allah, fii ci lew na keneen ni ñoom de pare nañu pour jàppale nit ñi ci feebar bi jóge fi. Ñu ne nañ ko def, wax ak nit ñi, dem ci daara yi, yóbbu fa ay masque, yóbbu fa ay gel pour sensibiliser leen. Bu ñu joxee kàddu kër docteur, ñu wax loo xamante ni ñun suñu xam-xam yeggu ci, ba nit ñi xam ni feebar baa ngi fi te dañu war a xeex ak moom jële ko fi. Xeex nag nu ne mënees nag koo xeexe. Xeex nañ ko ci masque, xeex nañ ko ci gel, waaye wax leen ni vaccin bii ñëwit, ñun ñëpp dañ ci war a def yitte pour jëfandikoo ko. Ndax kat Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne bu ngeen feebaree na ngeen faju. Jàngoro ju Yàlla wàcce, wàcce na saafaraam. Ñii dañ koo xam, ñii réele ko. Tey nag vaccin bi day doon prévention, te mieux vaut prévenir que guérir. Buñ mënoon a fexe ba jël prévention bi ba du ñu yegg ci guérison, day gën. Yooyu yëpp daal bokk na ci li nga xamante ni tax na COSAPO jóg ba ñëw fii ci Kaolack, war a demit yeneen région.
Europa League, tàggat yaram lañ koy doore. Ajax, AS Rome moo ko dóor da 2 bal ci 1. Arsenal dafa temb ak Slavia bu Prague. Granada moom nag, Manchester United moo ko na daal di dóor 2 bal ci 0. Dinamo Zagreb, Villarreal moo ko dóor 1 bal ci 0.